Di leen jaajëfe bu baax a baax, ñoom 1xBet, suñu sponsor officiel bi nga xamante ne mooy partenaire officiel bi ñu àndal à chaque fois. Alors tout de suite dañuy jàll ci li nga xamante ne mooy ziare général Léona Niassène bi am Kaolack. Ñu ànd ci ak imam Ousmane Thioub. Ñu dalal ko mu revenir un peu ci contexte ziare bi ak ni nga xamante ne noonu lay demee, oustaz.
Mu ngoog, bisimilah oustaz, kon tabarakallah, ñu ngi lay déglu.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah almabuusi bilmaqaami almahmud wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Ñu ngi nuyoowaat beneen yoon, di jiital ci nuyoo bi, ni ma ko waxee sànq, xalifa général bu Léona Niassène, di bàyyi am Cheikh Tidiane Khalifa Niass, di xalifaab maam Khalifa Niass. Bu ma ko nuyoo nag, nuyu naa mbooleem njaboot ak maam Khalifa gi, ñu góor ak ñu jigéen, waaye nuyu naa mbooleem muqaddam yi ak taalibe yi. Di beral itam nuyoo sunu wasila ci buntu kër maam Khalifa, di Cheikh Mouhamadul Haadi mi nga xam ne moom la ma Yàlla booleel. Waaye di nuyu tamit caatu maam Khalifa Niass bi nekk ak ñun fii ci Ndakaaru, muy Seydi Mouhamadul Basir, di caatu maam Khalifa Niass nekk ak ñun fii ci Ndakaaru.
Tabarkalla, tabarkalla.
Nga xam ne bi ñu ñëw tàggu nañ ko.
Tabarkalla, tabarkalla.
Mu def ñaan ci jotaay bii.
Macha Allah.
Tabaarakallaahu, di nuyu tamit bu baax ki nga xam ne mooy imam Assane Diouf ak Cheikh Mouhamadul Hafiz moom Alaaji Sidi Lamine Niass, ñaan Yàlla mu dolli ko dimbale bu baax, kattanal ko. Waaye di nuyu personnel bi nekk ci Walfadjri yëpp, de ko teg ci loxool al oustaz al alim al allaama Cheikh Assane Diouf. Kon oustaz Souleymane, nuyu nañ la. Macha Allah, di nuyu imam Cheikh na Saad bu Jaaga ci waxtaan bu am solo bi.
Cheikh Saad bu
Ku ko déglu xam ne li ñuy wax faydu moo ko dal. Maanaam li ci dënn bi dafa fees ba mu bëgg koo génn lépp benn yoon.
Ndeysaan. Wallaay, wallaay,
Te fekk Xaju fi, moo tax day
xaju fi.
Te jàng na ko ay ati ati
Waaw, macha Allah. Xam nga boo nekkee ci àll bi jàng ay ati at, ñu jox la 30 minutes, da ngay am problème parce que doo xam foo war a tibbee.
Wallaay, wallaay. Wallaay, wallaay. Doo xam fooy tàmbali, doo xam.
Loolu yëpp ne moom moo ko dal attaque borom xam-xam.
Macha Allah.
Kon ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ziyaare soxna Awa.
Tabarkalla.
Di ziyaare waa kër gi yëpp. Macha Allah, Oustaz Souleymane.
Jërëjëf, macha Allah, soxna Awa. Kii mooy Ousmane, El Hadj Ousmane Thioub. Xam nga ni Oustaz di inna rasula bi qadri mursil, ndaw lu ne dayo ka ko yónni moom lay taxawee. Kon dañuy jàpp ni Oustaz Hady moo toog ci plateau bi.
Macha Allah.
Macha Allah, di ko ziyaare bu baax a baax a baax, moom ak Oustaz Assane Diouf. Tey wax naa ni Walfadjri mi ngi noonu, ubbi na porte yi. Gars yi nga xam ne Walfadjri voyage ubbi na porte yi, képp ku bëgg a dem umra, soo bëggee laajteelu, te li ci gën a neex mooy yomb gi mu yomb. Man yomb gi rek a ma jaaxal.
Te lépp inclus.
Waaw, te lépp day.
Package bu complet, lépp inclus, nourriture, transport, guide, hébergement, lépp.
Yëpp daal dañ koy foofu lay gën a gàtt.
Yomb.
Dañuy dem sax, man moom maa yow dañuy dem.
Yow yëpp.
Incha Allahu taala dañuy dem. Kon ñu waaj ko incha Allah bu baax a baax, ngeen bàyyi xel loolu. Tey ña nga ca Makkatal Mukarram, incha Allahu taala, fa seen ne nekk ci umra boobule. Yàlla na leen fa Yàlla defal jàmm. Muy Oustaz Hady Niass, Cheikh Mouhamad Al Hafiz ak Oustaz Assane Diouf, ñoom ñëpp tabarakallaahu ña nga fa. Yàlla ne dolli, Yàlla dolli jàmm. Ñu jëm nag ci Léona Niassène. Ziar boobu, Cheikh Ousmane, ziar bi nan lay demee?
Alhamdulilah, Oustaz Souleymane, xam naa danañu profité ci occasion bi, kemtalaay lu ñuy waxtu yu may, ñu jéem cee leeral li nga xam ne moo gën a officiel ci ziyaara bi.
Surtout.
Fi may njëkkee ci question bi mooy ñu delluwaat ci lan mooy ziyaara. Mag mu baax daan na wax ne ziyaara mooy siyaada.
Ziyaada.
Waaw, maanaam mooy dolleeku. Ziyaara nag mën nga wax ne dafa am cëslaay ci lislaam. Mën nga wax sax ne sunna la. Ndax yonentu alayhi salaatu wasalaam benn bés wax na ci hadis ne annabiyu fil janna.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne man Seyduna Muhammad maa nga aljana. Mu ne waaye wa siddiqu fil janna.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne Seyduna Abubakrin mu nga aljana. Kon ñoom ñaar seen dossier génn na.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga kan la ci teg? Mooy mbokkam jullit moo xam ne dafa séqi ay tànkam, jug dem siyaare ji mbokkam jullitam ngir jëmmi Yàlla.
Wallaay, wallaay. Wallaay, wallaay.
Yonent bi ne kooku mu nga aljana.
Wallaay ndeysaan.
Kon bu yonent bi tuddee baatu ziyaare Ba ne ki koy def ngir Yàlla mu nga aljana. Kon mën nañoo jàpp ne ziyaara dafa am cëslaay ci diine.
Wallaay, wallaay. Wallaay, wallaay.
Mën nañoo wax ne kon sunna la wala ndigle yonent bi alayhi salaatu wasalaam la.
Tam xarit ci boppam.
Waaw.
Lam ci digle bokk na ci zuru aliman.
Mu ngoog, siyaare borom xam-xam.
Zuru aliman.
Mu ngoog.
Bokk na ci sunna yi.
Bokk na ci sunna yi.
Bismillah,
Bokk na ci sunna yi, macha Allah. Yonent waxaat alayhi salaatu wasalaam ne bu fekkente ni ab jullit dafa jóg dem di siyaare ji mbokkam jullitam, mu ne tànk yi muy jéego di dem, 70,000 malaaka ñoo koy ñaanal, di ko gunge, di ko ñaanal njëggalu suñu borom.
Allahu akbar.
Ca dem ga ak dikk gi.
Xoolal lii rek.
Te lii may wax, boo demee ci at tarqib wa tarxib, da nga fa fekk addis yi.
Kew mi départ rek di siyaare ji.
Mu gën a yaatu ci ki nga xam ne dafa départ rek di siyaare ji mbokkam jullitam. Lu tax mu ne ngir Yàlla.
Est-ce que
Mu ne 70 000 malaaka ñoo lay gunge ci yoon wi, di la ñaanal njëggalu suñu borom.
Allahu akbar.
Kon xam nga sun siyaara dafa am cëslaay ci diina.
Wallahi.
Yonentu waxaan na alayhi salaatu wasalaam ne Wajabat mahabbati lil mutahaabina fiya wa lil mutajaalisiina fiya, waaye walil mutasaawirina fiya.
Alayhi salaatu wasalaam. Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonentu wax ne sun boroom nee na ko sama cofeel garantil naa ko ci ñi nga xamante ni dañoo soppante ngir man.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñi nga xam ne dañuy toog ngir man, ñi nga xam ne dañuy siyaare wante ngir man. Ba léegi baatab ziyaara ñëwaat.
Ndeysaan.
Loolu moo tax nag ñu woote ziyaara bu màgg bii nga xam ne mooy amee ca barab bu màgg boobu ñuy wax Léona Niassène.
Léona Niassène.
Ca Kaolack.
Est-ce que
Alaaji Souleymane, ziyaara boobu nag
ziyaar ba.
ñu ngi ko taxawal atum 1911.
Ziyaara Léona Niassène.
Ziyaara Léona Niassène bii ñuy woote.
Bii ñuy woote nii. mu war a am le kañ?
Ñu ngi ko taxawal Mu war a am le 31 janvier.
Le 31 janvier bii.
Bii ñu nekk di samedi bii di ñëw bu dellusee.
Nga ni Mi ngi tàmbalee 1911.
1911 lañ ko njëkk a taxawal ca Léona Niassène.
Ko ziyaar.
Booy xool 100 ans yi teg Kon yàgg na lool.
Woo pëtalaw. Ay 113, 114 ans.
Li waraloon loolu nag mooy jàmbaari lislaam jooju nga xam ne mooy Mawlaay Alaaji Abdoulaye Niass Al Kabir, bi nga xam ne mooy wayjuru maam Khalifa Niass. Maam Alaaji Abdoulaye Niass dafa bokkoon ci magi réew mi. Yàlla dogal en 1910 mu jugee Gàmbi ne day siyaare ji sëriñam Mawlaaya Seydi Ahmada Tidiane.
Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu.
Bokkoon na ci jamono mag ñi Yàlla wërsëgaloon mu xotti géej géej jéeri ji ziyaare ji mawlaayam sëriñam Mawlaaya Seydi Ahmada Tidiane.
Est-ce que
En 1910. 1910 la dem, 1911 la ñibbisi. Bi mu ñibbisee 1911 nag, ba fi mu jaar yëpp ba àgg Léona Niassène ca Kaolack. Bi taalibe yi ak muqaddam yi yëpp yëgee ne Seen sëriñ bi demoon Faas siyaare ji sëriñam ñëw na, ñoom ñu ne ah, gannaaw suñ sëriñ bi siyaare ji woon sëriñam ñëw na, kon nag ñun ñëpp amel nañ ko ab siyaara.
ñëw na.
Kon ñun itam dañu xotti géeri ji ak géej gi dem Kaolack siyaare ji ki nga xam ne mooy Mawlaay Alaaji Abdoulaye Niass en 1911.
Est-ce que
Kon mën nga wax ne siyaare bi mi ngi tàmbali 1911 ci ay taalibe yoo xam ne dañ doon ñëw di siyaare si ki nga xam ne mooy Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu. Oustaz Souleymane.
Yor laay déglu.
Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu, bi mu ñëwee Kaolack, bokk na ci li gën a kéemaane ci moom mooy ñett la njëkk a taxawal ci Léona Niassène. Lim njëkk a taxawal mooy dafa njëkk a rëdd armeel yi. Armeel yi Léona yi moom la njëkk a rëdd en 1911. Bi mu rëddee armeel yi, ñu ne ko waaw góor gi, lii nag? Mu ne leen kër gii mooy kër ak dëgg, te kër gii la ñu mujj, kon man kër gii laay njëkk a rëdd.
Est-ce que
Ba mu rëddee armeel yi ba noppi, daal di ñëw nag rëdd zawiya bi, mooy jàkka ji. Ñu ne ko lu tax nga teg ko ci? Mu ne kër gee ma njëkk rëdd muy armeel yi, lañ fay yóbbu ëllëg fii lañ koy fàggoo, mooy ci jàkka ji. Mu ne léegi nag li may rëdd mooy ab néeg boo xam ne fi laay négandiku. Ñu ne ko looy négandiku? Mu ne dem ca kër ak dëgg gële. Gis nga ko, loolu mi ngi nekk 1911. Kon ziyaara général bu Léona Niassène ñu ngi ko tàmbali ci atum 1911 bi Maam Alaaji Abdoulaye Niass jógee koo Faas, taalibe yeeg muqaddam yi ñëw di ko ziyaare si, ndax seen sëriñ ziyaare ji woon na sëriñam ba ñibbisi.
Macha Allah.
Loola nag doxal nañ ko ci dundam 1911 ba 1922. Maam Alaaji Abdoulaye Niass moomu ci bésu àllarba Gannaaw tisbaar mu génn àddina foofu ci Léona Niassène ci këram.
Est-ce que Est-ce que
1922. Bi nga xamee ne génn na àddina en 1923, fekk xalifaam di maam Khalifa Niass mi ngi fi. Kenn ci rakki maam Khalifa Niass yi ñu koy wax maam Chafion Niass, nga xam ne ñoo bokk benn baay, moom moo ñëwaat nag yeesal ak taalibeem ci magam di xalifa baayam di maam Khalifa Niass, ne ko nag ziyaare bi ñu daan defal sa baay, ziyaare boobu laa bëgg ñu continuer ko. Ñun Taalibe yi ak rakk yeeg muqaddam yi di ñëw di la ziyaare si fii ci Léona Niassène.
Di la ko defal. Rafet na.
Kon ziyaare bi ñu ngi ko beesalaat ci maam Khalifa en 1923.
Kon maam Khalifa moo defal ziyaar bi papaam.
Maam Khalifa Niass bi baayam jógee 1911 ñëw, muqaddam yi ak taalibe yi ñoo daan ñëw di ziyaare si Alaaji Abdoulaye Niass. Bi mu génnee àddina en 1922 nag, la kenn ci rakki maam Khalifa yi di maam Chafion ñëw ci maam Khalifa ne ko damaa bëgg nag siyaare bi ñu doon defal sa baay, ñu continuer ñun taalibe yi ak rakk yi di la ko defal.
Tabaarkalla.
Loolu nag moo continuer ilaa yawmina haasa.
Tabaarkalla, tabaarkalla.
Muy ziyaara maam Khalifa Niass ca Léona Niassène.
Muy ziyaara maam Khalifa.
Ca Léona
Imaam Ousmane, tabaarakallah, maam Khalifa dafa nekk nitu yàlla bu yéeme. Xam nga rek doy na sëkk ci téereem bu yéeme boobu di Kibritul Ahmar.
Kibritul Ahmar.
Nga xam ni Miratu Safa Laa ilaaha illallaah, amul lu mu ci waxul Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
fi madaahi qutbil akbar. Miratu Safa fi siratil Mustafa.
Maam Khalifa mi nga xam ne moom la ñuy defal ziar bi, moom moo waral ziar bi. Kan mooy maam Khalifa?
Oustaz Souleymane, jërëjëf. Kan mooy maam Khalifa?
Xam naa dina xat.
Dana
Waaye dama bëgg xam kan mooy maam Khalifa.
Danaa sawar ci tontu ci lool.
Waaw.
Maam Khalifa Niass ci tënk mooy boroom cofeel gu rëy ga. Maam Khalifa mooy boroom xalimbaak or ga. Maam Khalifa mooy boroom lijaaba ga. Maam Khalifa mooy boroom na am mu am.
Ndeysaan.
Du am du am. Ma ñëwal la ci benn par benn. Tudd naa ne la maam Khalifa mooy boroom cofeel gu rëy ga. Wax na ne man Xalifatul Xaaji Muhammad, cofeel gi ma am ci yonent yàlla Muhammad ak njabootam,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cofeel gi ma am ci Seydi Ahmed Tidiane ak njabootam, buñ ci doon joxe premier cadeau, ki jël premier, man Xalifatul Xaaji Muhammad lañ koy jox.
Ndeysaan.
Mu ne buñ ma ko joxee maay premier, buñ ma ko joxul maay premier. Mu ne in udda ahlul hubbi fiikum inna nii bi xubbikum awlaa bi addil xinsiiri.
Allahu akbar.
Tey boo doon wàññi da ngay wax benn fii ngay tàmbalee. Maam Khalifa ne man maay kii ci bëgg yonent yàlla Muhammad.
Wallaay ndeysaan. Wallaay wallaay.
Man maay kii ci bëgg Seydi Ahmed Tidiane.
Sërif radiyallahu anhu.
Maam Khalifa de cofeel googu ma leen di wax nag, cofeel la goo xam ne léegoo léeg da ngay ñëw fekk moom ma feebar ba nga defee ne tey laay faatu.
Wallaay.
Bu subaa nga ñëw fekk moom ma wér ba defee ne du man.
Ndeysaan.
Ñu ne ko mu ne li may yenu ci bëgg yonent yàlla Muhammad, li ma yenu ci bëgg Seydi Ahmed Tidiane ci sama xol, jëmm ji daf koo attanut.
Sërif radiyallahu Oh.
Loolaa tax mu di ma feebar léegoo léeg mu bàyyi ma. Ñu ne ko bindal, mu ne saqiimun laa yamuutu wala yufiiqu taxammala qalbuhu maa laa yutiiqu.
Allahu akbar.
Mu ne li ma feebar du ma rey.
Déedéet.
Li ma feebar du ma ci wér.
Ah.
Mu ne xol bi lim at lim yenu ci bëgg yonent yàlla Muhammad, moom la jëmm ji attanut.
Wallaay wallaay wallaay.
Moo tax daan na wax ne mahabbatu rasul daa i wa dawaa i.
Ndeysaan.
Mu ne bëgg yonent yàlla Muhammad, Bëgg njabootam, bëgg Seydi Ahmed Tidiane, bëgg njabootam.
rasul daa i wa dawaa i. Wallaay ndeysaan.
Mu ne moo may feebar man.
Wallaay wallaay.
Ñu ne ko boo feebaree du lay wér, mu ne bëgg yonent bi bëgg Seydi Ahmed Tidiane.
Oh.
Xam nga till ga dañ koo fekk biir bi daw.
Waaw, till.
Waaw.
Waaw.
Ñu ne ko yow lan moo la feebar nii? Mu ne sump si.
Sump si.
Lu lay faj? Mu ne sump si.
Ah.
Maa la wax loolu.
Kon sump ni muy raxasee biir noonu lay fajee biir.
Noonu lay fajee biir.
Allahu akbar.
Maam Khalifa du la feebar, mu ne bëgg rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maam Khalifa du lay wér, mu ne bëgg rasulullahi.
Ndeysaan.
Mahabbatu rasul daa i wa dawaa i.
Wallaay. Xam nga ñoom seen cofeel ci Seydina Muhammad, cofeelu maam Khalifa du ma la bàyyi de, Imam Ousmane.
Bul ma bàyyi.
Cofeel gi, cofeel gi.
Waaw.
Cofeel gi ci Seydina Muhammad lan la?
Sallallahu alayhi wa sallam. Cofeel gi Yóbboo doo ko daan na wax ne man fu ma yendu rasulullah yendu fa.
Waaw, maam Khalifa, cofeel gi. Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Fu ma fanaan rasulullah fanaan fa.
Waaw.
Mu ne su ma jumee ci kanam maag rasulullah, su ma arrière maag rasulullah.
Waaw.
Su ma doon dem ci kaw sax maag rasulullah.
Wallaay,
Ñu ne ko bindal, mu ne kaana ma'i badrul kamal xaysu yamil xalbi yamil.
Waaw. Nañ taxaw foofu. Kaana
Ma'i badrul xaysu yamil xalbi yamil.
badrul kamali xaysu yamil qalbi Loolu lan la, oustaz?
Maam Xalifa ne kaana ma'i Mu ne man jamono bu nekk mi ngi ànd ak man.
Waaw. Ah.
Kan moo ànd ak yow? Mu ne Badrul Kamal, yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne xaysu yamil, fu yonent bi tourné jëm rek, fa xal bi yamilu, sama xol bi ànd ak moom. Kon li mu tekki mooy ñoom ñaar mosuñoo tàqali ko benn jamono. Xam nga li ko ko mayoon? Mooy keroog ba mu juddoo la gis Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla may na ko lu mu mayut baayam Alaaji Abdoulaye Niass, donte ci barkeem la ko amee.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla may na ko lu mu mayut sëriñam Seydi Ahmad Tidiane, donte ci barkeem la ko amee.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax Seydi Ahmad Tidiane ba muy gis Rasulullahi am na 46 ans.
Ndeysaan.
Ca xalwatu abi samoon. Niñ ko jàngee ñun ñëpp.
Waaw, dama xaddamool kurdi.
Mu ngoog. Maam Khalifa Ñas nag ci bésu ngénteem.
Waaw.
La yonent Yàlla Muhammad ñëw ni Alaaji Abdoulaye, ana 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 sama turandoo?
Parce que góor gi da ko woy.
Da ko way ne saafaxtuhu bi yaminin fi muzaamaratin.
Waaw.
Fa damma nii dammatan saxat bi xilali.
Saxat bi laa xilal.
Waaw.
Macha Allah.
Yonent bi ne ko jox ma ko. Mu jël ko taf ko ci dënn bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sexal ko weenam wa. Maam Khalifa ne keroog laa wér ci mboolem feebar yi.
Wallaay ndeysaan.
Li ñu doon wax sànq nii muy xol bu feebar, iñaan, ñàkk sopp sa morom. Maam Khalifa ne keroog laa tàqali ko moom.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Moo tax.
Léegi heure bi mi ngi ñuy xoj. Xam naa ne heure bi mi ngi ñuy xoj, di des bareetul.
Macha Allah.
Maam Khalifa tey ba ma doon wax ñi mu jur, nga tuddal ma ci ñaar wala ñett loo may wax.
Maam Khalifa, walillahi alhamdu wa sukru, Yàlla may na ko 10 doom yu góor ak benn, ak ay doom yu jigéen. Ka ca mag nga xam ne mooy taawam, mu tuddee ko baayam, muy Alaaji Abdoulaye Niass, ñu ko doon wax Alaaji mu ndaw.
Est-ce que.
Kooku mooy taawu maam Khalifa Niass, mooy premier xalifaam. Taxawaayam moo waral taxawaayu tey.
Ndeysaan.
Mooy ki jaayante woon ak Yàlla, tëj këram, tabax ko muy jumaa, tey mooy jumaa yi Léona Niassène ji.
Est-ce que mooy taaw?
Kooku mooy taawu maam Khalifa Niass.
Est-ce que.
Moo tax ci siyaare bii, bu desee 10 jours wala 11 fan ca xadara Léona Niassène, danañu jël guddi gu jot ñu waxtaanee kenn ci doomi maam Khalifa Niass yi.
Ndeysaan.
Ci dundam ak njàngam ak liggéeyam.
Macha Allah.
Kon ka ca mag di xalifaam, premier xalifaam, muy Alaaji Abdoulaye Niass, mu tuddee ko baayam, ñu ko doon wax Alaaji mu ndaw.
Tabaarkalla, tabaarkalla.
Ka ca topp, macha Allah, fa tabaarakallaahu, di ñaareelu xalifaam mooy Alaaji Babacar Niass. Mooy ñaareelu xalifaab maam Khalifa Niass.
Est-ce que.
Ñetteelu xalifaab maam Khalifa Niass.
Waaw.
Mooy borom allahu akbar asalaamaaleykum, muy Mawlaay Alaaji Omar Niass.
Est-ce que.
Bi nga xam ne bu mosaana sëlmal tisbaar, ñu noddu tàkkusaan.
Est-ce que.
Bu mosaana sëlmal tàkkusaan, ñu noddu timis.
Est-ce que.
Bu mosaana sëlmal timis, ñu noddu gee. Allahu akbar asalaamaaleykum.
Allahu akbar asalaamaaleykum.
Waaye nag du ñàkk nag ma tuddal la ci keneen.
Waaw.
Muy borom kër gii.
Ok.
Di Alaaji Sidy Lamine Niass. Mi nga xam ne doy na sëkk kan mooy maam Khalifa rek. Nga ne moo jur Alaaji Sidy Lamine Niass borom wal Nga xam ne keroog ba mu juddoo la baayam ne yal na ko Yàlla protéger te musal ko ci ay noonam.
Doy na sëkk. Est-ce que ba mu juddoo moom Sidi?
Moom Sidi.
Ndeysaan.
Nga xam ne kon maam Khalifa Niass, wala daal alhamdu wa sukuru.
Góor gaa
Ñaareel ku am koy feeñal, am nga koy nëbbu.
Dëgg la.
Waaye maam Khalifa, njaboot gi mu am yëpp mën na koo feeñal.
Wallaay ndeysaan.
Maam Khalifa ak lijaaba nag, Oustaz Souleymane, foog ma wax ci.
Aha, heure bi nag moo ñu xaw a kepp.
Tabaaraka.
Moo ma jaaxal, waaye di nga cof. Li ma ci bëgg wax rek mooy, tey ku ne xam na ni maam Khalifa doy na sëkk li nga doon wax. Boo gisee ma laaj la question boobu, li nga doon wax ci bëggam yonent bi, boo xoolee kon doomam yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam la tuddee.
Ñëpp.
Parce que maa lay dégg léegi nga naan caatam mi ngi fii di Mouhamadul Bachir, Sidi Mouhamad Lamine Niass, ponkal mi, ndaanaan mi nga xam ni Sénégal, macha Allah, bu ñu bëggee dégg xam-xam bu tegu ci yoon te neex, foog ñu invité ko ci plateau muy imam Ahmed Khalifa Niass. Ñooñu di ay ndaanaan yoo xam ne macha Allah, borom yi xam-xam, ndax seen waajur ni mu tolloo woon ci dimension xam-xam. Léegi nag bis ba lan moo cay xew?
Macha Allah, Oustaz Souleymane, jërëjëf. Bés bi mi ngi commencé ci ajuma ji. Ajuma niki incha Allahu taala, ajuma ji di ñëw, danañu amal xadara bu mag a mag ca xadara bu Léona Niassène. Bu ñu jógee ci xadara bi nag, senes bi nga xam ne ñoo nekk foofu ci xadara ba ci Léona Niassène, danañu abal li ñu tuddee musaabaxa. Musaabaxa mooy concours ak ay jongante. Lan la ñuy concours ak a jongante? Mooy ci mbindam maam Khalifa, ci jéem koo way ak jéem koo firi.
Est-ce que.
Loolu mën nga wax ne ca la ñuy fanaan.
Est-ce que.
Bu ñu demee nag ca samedi ji nga xam ne moom mooy nekk la 31 bi di bésu ziyaare bi, bu ñu xëyee li ñu njëkk a def mooy wàcceel kaamil, ñaan jàmm ci réew mi ak ci àdduna bi yëpp, ñaanal kilifa diine ak kilifa aada yi. Bu ñu demee nag ci loolu ba noppi, xalifa bi dana génn nag recevoir mboolem dawaayir yi nga xam ne ñooy jugee ci réew mi ak ci bitim réew. Bu ñu demee ba tàkkusaan nag, ki nga xam ne mooy jàmbaari lislaam ji, di Cheikh Mouhamadul Haadi Niass.
Hadi Niass, incha Allah.
Nga xam ne moo wuutu baayam ju tedd ja, di Alaaji Sidy Lamine Niass. Ñoom ñaar ñoo ko daan ànd conférence bi.
Ndeysaan.
Bu Alaaji Sidy Lamine Niass toogee nii, Cheikh Mouhamadul Haadi toog nii ci ndeyjooram.
Wallaahi mu toog nii. Ndeysaan.
Alaaji Sidy Lamine Niass des na, waaye Cheikh Mouhamadul Hadi Niass mooy taxawee conférence boobu.
Macha Allah.
Nekk kenn ci réew mi koo xam ne liggéeyam dañ ko war a xam. Mooy ki tabax 37 jumaa
Macha Allah.
ci biir Sénégal fii ak Gambie.
Parce que
Moom Cheikh Mouhamadul Hadi.
Macha Allah.
Mooy ki nga xam ne taxawal na 70 daara ak benn fii ci biir Sénégal.
Ak ay jàmbaar.
Mooy ki taxawal 200 école franco arabe ak benn fii ci biir Sénégal.
Te kenn déggu ko.
Te kenn déggu ko.
Te kenn déggu ko.
Kooku mooy Cheikh moom.
Hadi ki muy wax moom ñëpp xam na.
Mouhamadul Hadi.
Dinañ non espèce moom. Spécial sëñ Hadi moom. Parce que moom dëgg-dëgg.
Kooka Kooka nag mooy amal li nga xam ne moom mooy conférence bi ci bésu siyaar bi ci tàkkusaan ja.
toll na fi ñu toll nii nag. Incha Incha Allah.
Incha Allahu taala. Thème ba mooy tariqa tijaan, ni mu war a nekkee solution pour régler jàmmi réew mi ak jàmmi àdduna bi.
Macha Allah.
Loolu moom mooy nekk thème ba.
Waaw, loolu riis na.
Waaye ca àjjuma ja ca ngoon itam, Cheikh Mouhamadul Hadi dafay faral di def ca àjjuma ja ca ngoon, mboolem sëriñ daara yi nekk ci diwaanu Kaolack, daf leen di invité ci buntu këram ne ñëw leen, man ak yéen ñu ànd waxtaanee daara ji.
Macha
Ndax man daara ji rek ma ñor. Lépp luy problème mu daara ji dañ ko koy béccil ci taabal ji. Moom mi nga xam ne yaakaar nañ ne kaddu mën naa àgg fu kawe, ñu béccil ko li nga xam ne moom mooy yittee daara ji.
Ndeysaan.
Mu di ko joxe benn par benn ci kilifa diine ak kilifa aada yi.
Tabaarkalla.
Kon lii moom mooy nekk li nga xam ne mooy programme siyaare bi.
Jërëjëf.
Ñu demee nag ba ca guddi ga.
Waaw.
Waa Kuccee di ansaaru lew nañu seen.
Mu ngoog.
Ñoom ñooy jàng-jàng yi.
Ngoog.
Waaye nag ci teewaayu xalifa Baye Cheikh Tidiane, xalifa Niass, xalifa maam xalifa Niass.
Jërëjëf, macha Allah, imaam Ousmane Thioub, tabaarakallaahu ci njàmbaaram ak baaxam. Sunu yaay Adja Seyni Ndiaye ca Jurbel mi ngi seetaan émission bi, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Yaay Seyni, ñu ngi lay ziar bu baax, di ñaan sunu borom Yàlla aar la, sàmm la, sàmm sa njaboot gépp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu mel ni imaam, liñ la soxlaa woon wala message bi ñu bëggoon. Kaddu gu mujj gi.
Leer na nañ.
Jërëjëf.
Nga ci 30 secondes rek.
30 secondes, kaddu gu mujj gi day nekk rek nuyu. Macha Allah, sant ay nit bu baax. Mooy njëkkee ci, macha Allah, waa Walfadjri yëpp. Teg ko ci loxol al imam Assane Diouf.
Tabaarkalla.
Waaye di gërëm itam Cheikh Mouhamadul Hadi li nga xam ne moo ñu ñemeloo ba di ñu yebal ci plateau yi.
Tabaarkalla, tabaarkalla.
Soxna Penda Diallo Gueye, macha Allah, ci accueil bi ak taxawaay bi, sant nañ ko bu baax.
Jërëjëf.
Di nuyu waa Kër Mbay Fall yëpp. Waaye di nuyu nag dëkk ba nga xam ne fa laa juddoo, fa laa jàngee, fa laa yoroo, muy Cubbeen ca Saalum.
Macha Allah.
Di nuyu sama sëriñ Cheikh Mouhamadoul Basir di imam ratib ba. Waaye di nuyu nag sama ñaari soxna yi nga xam ne ñoo ma sañseel ba ma neex a xool.
Tabaarkalla. Eh waay, ndeysaan.
Muy sama aaw nday Awa Mbaye, di yaayu Seydina Mohamed, ak sama ñaareel maam Seeni Mbay, di yaayu maam Khalifa Thioub.
Wallaay ndeysaan. Wallaay Wallaay, wallaay, wallaay. Wallaay, wallaay. Jërëjëf.
Maa ngi leen nuyu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, macha Allah, mu ngi noonu mbokk yi, góor dafay jonge. Macha Allah.
Déggal, xamoon naa dina ci
Góor dafay jonge, noonu la sant bu baax a baax a baax a baax, lu ama am solo la. Ñaan Yàlla mu dolli ñëpp xéewal, Yàlla aar ñu, aar leen, sàmm ñu, sàmm leen. Mu mel ni rek Adja Eva Lady, sama yaay jooju, duma dañ di ko nuyuwaat ba Adja Seyni Ndiaye, ñu nuyu ko, nuyu nag soppe yi, lu ñu fàtte sunu waa ji nga xam ne nag mooy imaam Cheikh na Cheikh Sadbou, Cheikh na Cheikh Sadbou, 5 secondes.
Kontaan. Macha Allah.
5 secondes mooy gërëm Yàlla. Gërëm la. Dafa am góor goo xam ne góor gu baax la. Ca Màkk danaa jël ay millions teg sama loxo. Ay doomam yi, xaw ma doomam yi. Muy góoru Ale Ndiaye.
Macha Allah.
Ale Ndiaye bu ab papaay Abdou Aziz Ndiaye. Chaque aj Màkk dafa mën a jox lu mat 2 millions.
Wallaay ndeysaan.
Ne ma ñii ñëw fii yëpp am na ñoo xam ne bii problème.